جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa daa'ina bi da'watihi ila yawmi din. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, imam yeeg, ustaas yeeg, kilifa àdduna yi, niñ koy waxee, kilifa aada yi, monsieur le maire, ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi dëkk ci gox bi, rawatina Aynu Salaam. Di nuyu góor, di nuyu jigéen, di ñaan Yàlla dolli jàmm, Yàlla gën a tàppe xol yi, ni ñu koy waxee. Waxoon naa fi léegi ne du liggéey bu yomb, waaye itam nag du liggéeyu kenn, du liggéeyu ñaar, liggéeyu mbooloo la. Mbooloo mu ànd nekk benn, kenn ku nekk nga jël yëf yi def ko muy sa mbiru bopp. Su ko defee jàppante, bëggante, di yëkkatee ndoo, di dóoree ndoo, loolu mooy joxe ndam, mooy joxe réussite. Comme ni ko Yàlla waxee ci aaya ba: wa'tasimu bi hablillahi jami'an, jafandu leen yéen ñëpp ci buumug Yàlla gi. Wa'tasimu, yéen ñëpp jafandu leen, bi hablillahi, ci buumug Yàlla gi. Buum gi mufrad la, benn buum, ñëpp jàpp ci. Bu mu nekk ay buum yu bari, ñiy jàpp ci buum gi, ñiy jàpp ci, déedéet. Buum gi benn la, na ci ñëpp jàpp, na ci ñëpp ngoy. Moo tax mu ne wala tafarraqu, bu leen di xaajaloo, kii jaar nii, kii jaar nale, ñaar dem fële, ñett dem fële, ngeen tas. Su ngeen ko defee du ngeen réussir dara. Doon na wax ne wala tanasa'u fa tafshalu wa tashab rihukum. Bu leen di xëccoo, xëccoo bu ngeen ko defee, nee na coono ba ngeen ci amoon yëpp da ngeen koy perte te du ngeen réussir dara. Kon àdduna yëpp, lépp loo gis ñu song ko, bëgg koy daan, mbooloo mu am pas-pas, mbooloo mu jàppante, mbooloo mu bëggante, mbooloo mu ànd, ñooy am réussite ci lépp. Kon loolu il faut ñu mel noonu ci lépp nag, ci Sénégal yëpp, ci projet yëpp. Su dul loolu coono bi day bari rek, waaye ndam du am. Te lii nga xam ne Cheikh Ousmane Sëñ Tuubaa ji, Yàlla ci daf ko jaarale ci moom, mais moom moomu ko. Njaboot tamit dañ koo donn, waaye moomuñu ko. Ñëpp ñoo ko moom. Xam nga yonent Yàlla Muhammad ca Makka, est-ce que l'islam bi waa yonent bi ñoo ko moom? Da ngay dégg rek ko naan la man sëtu yonent bi laay, yonent bi mooy sama nijaay, mooy sama maam. Waaye yonent bi ñëpp ku ne am nga ci cër. Lu baax moom ku nekk da koy jéem a féete, mais lu baax bu ko kenn bàyyee kenn. Kenn ku ne na wax ne yonent bi sa, maanaam li yonent bi, maanaam yonent bi maay moom, mais yonent bi maay moom ak maa bokk ak moom, c'est pas important. Yonent bi ni ngay bokkee ak moom mooy la ko Yàlla joxoon, ci loolu ngay jàpp. Su boobaa yaag yonent bi yéen a bokk ak noo mënta mel ak foo mënta dëkk. Yëfi jëf la, jëf, jëf la. Kon balaa ñuy mën a ànd ñun ñëpp di liggéey, mën a ànd ñun ñëpp di jàpp, di dóorandoo, di bàyyandoo pour ñu am réussite, il faut ñu xam ne ñun ñëpp benn lañu. Ñoo bàyyeekoo fu ñoo bokk fu ñu bàyyeekoo. Ñun ñëpp ñu ngi bàyyeekoo ci Aadama. Bi ñu Yàlla wax suñu aslul xilqa, yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yaa ayyuha nnaas, e yéen nit ñi, nit la wax, nit.
Waxut yéen soose yi de, wala yéen joolaa yi de, wala yéen bamba, yéen nit ñi ñépp dugg ci. Inna man Yàlla xalaqnaakum maa leen bind yéen ñépp. Min zakarin wa unsa, kenn ku ne ci yéen da nga am yaay ak baay. Adama ak Awa. Kenn ku ne sa papa moo remplacé Adama, sa yaay moo remplacé Awa. Ñun ñépp am nañ yaay ak baay. Kon ñoo niroole nuñ juddoo, ñoo bokk nuñ fi ñëwee. Amul kenn ku fi amul yaay ak baay. Ñun ñépp yaay ak baay. Wa jaalnakum shuuban wa qabaila li taarafu, def leen ay population. Population Sénégal dafa am ay xeet. Population Sénégal defe naa am na 14 xeet, 14 su ma juumul. Am na bambara, am na séeréer, am na joola, am na tukulóor, am na mandeng, am na balanta, am na lépp. Waaye Yàlla mu ne boo gisee ma def loolu, li taarafu, pour ngeen bëggante, pour ngeen xamante, pour ngeen jàppante. Waaye waxul ne dama leen bind def leen ay xeet pour ngeen di reyante, déedéet. Reyante de. Li taarafu, pour ngeen xamante, pour ngeen jàppante, pour ngeen dimbalante. Woykat bi day wax ne tahafad ala xifsi lugati mujahidan fa kullu lugatin fi lxaqiqati insaanu. Loolu la waxoon. Nee na góorgóorlu làkk bu nekk ja, maanaam làkk bu nekk jàng ko nga dégg ko. Soo déggee joolaa, joolaa nga. Soo déggee tubaab, français, tubaab, français, tubaab nga. Soo déggee anglais, anglais nga. Soo déggee bambara, bambara nga. Kon langue, maanaam noo gën a déggee langue yi mooy sa avantage pour yow. Kon du question langue bi moo gën bi wala couleur bi moo gën bële, loolu moom islam dàq na ko moom. Islam jëlee na ko fi bu yàgg. Lan moo am? Mu ne inna akramakum indallahi atqaakum, ka gën a tedd ca Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Ragal Yàlla du yëre bu ñuy sol, waxoon naa la ko, du koppati, du veste, du couleur, du lu ñuy ràññee nit ki, mais ci sa xol lay nekk, nga di ko appliquer, bëgg doomu adama yépp. Loolu la ñuy xamee ragal Yàlla. Ñu ne bul bañ doom, maanaam bul bañ nit, ndax nit ki alalu Yàlla la. Yonent bi doon na wax ne xayru naasi anfa'uhum li naasi, ki gën ci nit ñi mooy ki ëpp njariñ ci nit ñi. Ki gën ci nit ñi mooy ku ëpp lu muy jariñ ci nit ñi. Doon na wax ne alxalqu kulluhum iyaalullahi, dégguloo ko, mbindeef fi yëpp njabootu Yàlla lañu. Mbindeef fi yëpp njabootu Yàlla lañu. Ñun ñëpp Yàlla ñu moom. Ki Yàlla gën a bëgg mooy ki ëpp njariñ ci njabootam. Boo demoon tey nga am say doom, sa doom yi nga dajeeg Taïb Socé mu bëgg sa doom yi, di leen toppatoo, di leen may xaalis, mais il faut nga lijjanti Taïb Socé, parce que kii dafa bëgg samay doom. Ku bëgg say doom nga bëgg ko, ku bañ say doom nga bañ ko. Kon Yàlla su ne nit ñi ñëpp sama njaboot la ñu, man Yàlla, ki ma gën a bëgg man Yàlla mooy ki ëpp njariñ ci sama jaam ñi. Kon foofu la ñuy rawante, foofu la ñuy rawante. Nga gis ne bul xool nit bëtu mbañeel. Yonent bi wax na ko la tabaxadu, bu leen di bañante, wala tadaabaru, bu leen di joxante gannaaw, wala tanafaru, bu leen di dawante. Nu ngeen di def? Mu ne wa kunu ibadallahi ixwanan, yéen ñëpp na ngeen nekk jaamu Yàlla, nekk frère. Xoolal ay kunu ibadallahi. Su ma ne man jaam la, Abdul Hasan ne moom jaam la, Abdul Huseynu ne moom jaam la, xam nga kon amul dara man lu ma ko tiime wala lu ma tiime man, ndax ñun ñëpp ay jaam lañ. Ba pare nag ixwaanan, ñu nekk ay frère. Mais su ma bëggee dépassé loo sama bopp ne man du ma jaam, wala man maa gën kii, wala maa ko ëpp maqaama, kii itam ne déedéet, tey gënul ma maqaama, maa ko ëpp maqaama, xoolal ñuy diirante mbagg. Doomu aadama da ngay wàcce sa bopp. Yonent bi nee na ku bëgg Yàlla yëkkati la, da ngay wàcce sa bopp. Nit du rëy, doomu aadama rëyul. Wala ngay xam ne doomu aadama rëyul, nit faatu ñu koy denc, du ma leen ko nettali. Takk tànk yi, takk loxo yi, mënalul boppam dara, jël dugal ci biir suuf si suul, fatiha. Sëñ bi kooku rëy na. Kon doomu aadama rëyul, nit da nga war a wàcce sa bopp, da ngay modeste. Yonent bi ko modeste la woon. Yonent bi jataayam amut ñiy baadoolo yi la, ñiy buur yi, wala muy recevoir borom malet yi, baadoolo yi duñ gis yonent bi, amuloon de. Yonent bi ci buntu këram la daan toog, ku ko soxla boo ñëwee gis ko. Am de benn jour, benn Abdullah ibn Umm Maktum, benn sëlmaxa, yonent bi toog ak kilifa yépp, ndax it am na kilifa yoo xam ne homme politique bu nekk dafa bëgg ay kilifa yu ñëw. Homme politique bu nekk dafa bëgg ay ponkal yuy transhumé di ñëw ci yow.
Kilifa Makka yépp ñëw ci yonent bi, malgré que gëmuñu yonent bi, gëmuñu ko. Abdullah ibn Umm Maktum benn sëlmaxa la, moom it mu bëgg yonent bi te Yàlla tax. Mu jël yet bi di dox ñëw ci yonent bi. Yonent bi xool ko, gis na daal kii yëreem yu xaw a tilim yi ak sëlmaxa bi, su ma sañoon balaa ma koy recevoir kilifa yi dem ba pare, ndax loolu day am. Léeg-léeg nga toog ak ay nit, nit soxla la, nga ne ko may ma, dama toog ak ay kilifa, day am. Yàlla dal ci kaw yonent bi ne ko yow waroo def loolu. Abasa wa tawalla an jaahu al a'ma. Yow rasulullahi amoo sëlmaxa, amoo buur, amul badooro. Yow yonent bi ki ngay recevoir mooy ki gëm Yàlla. Mais ab yéeféer bu gëmut Yàlla yor ay milliards nga recevoir ko bàyyi ñi gëm Yàlla. Jàng leen suratu Abasa. Yonent bi dootu ko def ba ila yawmi diin. Abdullah ibn Umm Maktum bu ko yonent bi gisee bu ne tel, yonent bi day summi bologam bi lalal ko, ne ko jaaral ci sama kaw bolog bi nga dem, parce que yow yaa tax Yàlla dal ci sama kaw ci Alquran. Kon doomu aadama da ngay modestie, considérer nit ñëpp comme ay doomu aadama. Xeex bi ci àdduna bi yëpp mooy bañante bi rek ak yaakaar ne yaa ëpp nit ki wala yaa ko gën, yaa ko def nangam ak nangam. Tafaadul nekkul ci couleur, tafaadul nekkul ci lakk, tafaadul mu ngi ci ragal Yàlla. Su boobaa loolu bu ñu xamee ni ñun ñëpp ñoo bokk benn cosaan, bokk fu ñu bàyyeekoo, benn ñu xam ne lan moo tax Yàlla indi ñu fi encore àdduna bi, mission lañ fiy dox. Mission bi lan la? Lu tax Yàlla bind ma? Lu tax Yàlla indi ma fi? Lu tax ñun ñii ñëpp Yàlla indi ñu fii? Lu tax mu indi ñu fi? Doomu aadama bu ne war nga koy poser question. Yàlla indi wuñu fi pour ñuy caaxaan, indi wuñu fi pour ñuy fo. Temps bu gàtt lañ fiy def, bi ñuy juddoo ak bi ñuy faatu, temps bu gàtt la. Temps boobu dafa am lu ñu fi war a def lu bari ci suñ àdduna, def lu bari pour jiital ko yowmal xiyam. Afa hasibtum annama xalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Yàlla moo ne da ngeen jàpp ne dama leen fi indi rek pour caaxaan, wala da ngeen jàpp ne du ngeen, maanaam léegi du ngeen dellusiwaat. Ñun ñëppay dellu. Li am solo mooy kuy dem nag, kuy tukki da ngay am sërica. Am de yowmal xiyaam sëñ bi loo fa yóbbaale doo ko fekk. Moo tax Yàlla ne fa tazawwadu inna xayra zadi taqwa. Ut leen sërica, sërica ba gën mooy ragal Yàlla, nga yóbbaale ko yowmal xiyaam. Yowmal xiyaam kat ñun niñ ko foogee nii, xoolal, askan amul de, bàyyi du jëriñ doom, doom du jëriñ bàyyi de. Alquran nañu ko wax de. Fa iza nufiqa fi suur fala ansaba baynahum yawma idin wala yatasaalun. Bu Yàlla waxee malaayika bi ne ko waral bufta bi, nee na xoolatuma askan, kii baaji la, kii saaña, kii soose, loolu amul de. Xam nga lan moo am? Loo indiwaale, lan mooy sa jëf? Lan mooy sa jëf? Yonent bi woo na Fatimatu bintu Rasul ne ko sama alalu àdduna ngi nii, mais yowmal xiyaam man lu ma la fa dara, yow yonent bi, maanaam léegi yow Fatima. Kon góorgóorlu liggéey tabax suñu àdduna, mais góorgóorlu tabax suñu àllaaxira, loolu moo tax Yàlla indi ñu fi. Kon bu ñu xamee fi ñu bàyyeekoo ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, Aadama ak Awa ñoo bokk nu ñu ganee àdduna ñun ñëpp. Ku nekk da nga am yaay ak baay, nekk liir, nekk xale, ñu lay nàmpal ngay màgg ak xam-xam boo mënta doon, doonal président, doonal sëriñ, foofu nga jaar. Fa la yónnent bi jaar, fa la wali yu jaar, fa la ñëpp jaar. Terewul nag kenn ku ci ne su boobaa Yàlla dina mën na lay sol lum solul sa morom, mooy rawante bi, mais ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu bàyyi ko. Kon su boobaa li ñu war a def mooy ñu ànd jàppante, bëggante, jàppante, bëggante, yërëmante, dimbalante. Parce que li ko def mooy kenn ku ne bu ñu la bàyyee sa bopp ndékki sax mënoo koy am. Il faut ñuy jàppalante, il faut ñuy dimbalante. Yàlla daf ko bañ ba daf ñu defal ku nekk ñaari tànk, defal ñu ko nekk ñaari loxo, loxo bu nekk am juróomi baaraam, bii di dimbali bii, bii di dimbali bii. Su benn loxo bi téyee nga jël càmmoñ bi boole ko ndeyjoor bi, day gën a am doole. Mais kenn rek boo beroo doo dem. Kon il faut ñu jaxasoo, dimbalante. Dimbalante bi nag ci lu baax, lu bon moom ku la ci woo lankal. Ba ko Yàlla wax wa taawanu alal birri wa taqwa la waxoon. Dimbalante leen mais ci lu baax ak luy waral ragal Yàlla. Comme lii ñu ne nii ñu jàpp ci adduna bi yépp ñëw jàpp ci, merci beaucoup, boobu la Yàlla wax. Lu baax bul ne Assane ak Ousseynou ñoo ko moom, déedéet. Lu baax xoolal, bul xaar ku la ci woo, foo ko fekk rek demal. Boo demee jàppee ko comme sa yëfu bopp. Kon il faut ñu jàppante, bëggante te Yàlla tax, bëggante te Yàlla tax.
Li tax àdduna bi léegi ànd bu ànd du yàgg, àndi intérêt rek la, intérêt kese. Ànd boo fi gis intérêt la, te Yàlla bëggul àndub intérêt. Lim bëgg mooy ànd te Yàlla tax. Yonent bi mu ne dafa romb benn waay, mu ngi dem jógee Bignona di ñëw Sindia, tànk yi poussière, mu sonn lool. Yàlla boole koog benn malaayika. Malaayika bi laaj ko ne ko: "Foo jëm?" Mu ne ko: "Sindia." "Loo fay wuti?" Mu ne ko: "Ibrahima Badji dee lay seeti." Mu ne ko: "Da nga koy maanaam léegi xaalis bu mu lay joxe wala njariñ?" Mu ne ko: "Déedéet, jëriñu ma, joxuma xaalis, amaluma njariñ, mais dama ko bëgg te Yàlla tax. Ma jógee Bignona di dox ñëw Sindia, ñëw di ko seet si." Malaayika ba ne ko: "Man Yàllaa ma yebal ci yow. Yàlla nee na tabaxal la benn néeg ci àjjana ci jog bi nga jog di seet si Ibrahima Badji, te Yàlla rek moo tax nga seet si ko." Kon ànd bi na Yàlla tax. Doon na wax ne: "Xaqat mahabbati lil mutahabina fiya." Dégg ko, Yàlla mu ne ñi bëggante ngir man, man Yàlla sopp naa leen. "Xaqat mahabbati lil mutazawirina fiya." Gis nga ko, ma jóg ne xaaral ma seeti Assane, du dara, mais dama ko gëj a gis rek, dama ko sopp rek, ma dox ñëw siyaare ko. Yàlla mu ne kooku teg naa ko loxo, man Yàlla. Kon bu ñu ànd àdduna bu dee intérêt, bu dee intérêt, léegi suñu ànd bi yàqu. Ànd bu dul Yàlla léegi mu tas. Mais ànd bu dee Yàlla, xoolal, ila yawmi diin. Al axillaau yawma izin baaduhum li baadin adu ila al muttaqin. Dégg lu Alquran nee na xarit yi yëpp ñoomu neen, ñi fi ànd ak xarit diw sama xarit la ak yëpp, xoolal, ay xuloo la ñuy def noonee, maanaam noonoon, maanaam bañante ci la ñuy mujj, ba mu des ñi ragal Yàlla, ba mu des ñi ànd te Yàlla tax. Àndub àdduna mais du yàgg. Boo xoolee même suñ xoolee suñ politique bi, xoolal gars yi, koo ci yaakaar ne diw la àndal, àndul ak diw, la diw yor rek moo tax mu ànd ak moom. Politique amul xarit, politique amul xarit, amul kóllëre, amul soppe. Machiavel moo ko jàngale. Machiavel, Nicolas Machiavel moo jàngale politique. Bind na ci téere tuddee ko The Prince. Président yëpp dañ koy lire. Amul kóllëre, amul ngor, amul lenn. Lu am mu ne gâteau, gâteau bee am. Gâteau bi nag noo def ba laal ci rek baax na. Moo tax léeg-léeg ngi gis waa ji ànd ak kii, ba mu yàgg ñu ne bàyyi na ko, dem na ca parti bale, ba mu yàgg ñu ne bàyyi na waa ji. Àndul ak nit ki, gâteau bi la àndal. Gâteau bi nag bu lay booleeg nit, sëñ bi, mais xoolal bañanti ngeen di def, da ngeen xuloo. Moo tax ñu ànd te Yàlla tax, boobu rek moo ñuy jëriñ àdduna, moo ñuy jëriñ yowmal xiyam. Yonent bi doon na wax ne: "Lan tadxulul jannata hatta tu'minu." Am déet, sama gars yi, du ngeen dugg àjjana te gëmu leen Yàlla de. Nga ne ko ah. Mu ne: "Wala tu'minu hatta tahabu." Du ngeen gëm Yàlla it fekk bëggantewu leen. Gis nga ko, kon àjjana duñ fa dugg mukk ci tëb rek dugg fa. Dafa am nu ñuy mel ñu nu neen, gëm Yàlla, bëggante, jàppante, yéene wante lu baax, suñ xol yi ñu génne ci kañaan. Loolu moo ñuy jëriñ yowmal xiyam. Alquran lu mu ñu waxoon: "Yawma la yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim." Am déet? Yowmal xiyam bés la boo xam ne Yàlla nee na alal du jariñ, doom du jariñ. Lan moo lay jariñ? Mu ne ko indi xol bu sell, un cœur pur. Wax dëgg Yàlla, cœur boo xam ne xol amul bokkaale Yàlla, bokkaale Yàlla ak Yàlla ak kenn. Tawhid, sa xol bi bu ci Yàlla ak diw nekk, Islam nangu wut loolu. Yàlla ak diw mukk. Yàlla du moo kenn, Yàlla kenn, moom kenn rek la. Yonent bi benn waaye dafa ñëw ne ko: "Insha Allahu wa shi'ta." Yow yonent bi, su neexee Yàlla ak yow. Yonent bi ne ko: "Neel bu neexee Yàlla kese, sama yoon nekku ci." Kon Yàlla kenn du ko boole kenn, du waliyu, du sëriñ, du malaayika. Yàlla moom Yàlla la. Nitug Yàlla nag man nga koy bëgg te Yàlla tax, soo ko defee jëriñoo. Mais bul jël nit di ko jox cëru Yàlla mukk. Yàlla moom jote niroowul ak ñun dara ci dara. Ah, mën nay jël nag nitu Yàlla ko baax nga bëgg ko te Yàlla tax, ànd ak moom te Yàlla tax, soo ba da ngay jëriñu. Kon Yàlla buñ ko bokkaale ak kenn, Yàlla kenn kese la. Kon la ñuy tax la ñuy jëriñ yowmal xiyam mooy bi qalbin salim, un cœur pur yowmal xiyam. Ñu ne lan mooy cœur pur? Mu ne cœur bu bokkaale wul Yàlla ak kenn. Lan mooy cœur pur? Mu ne cœur bu siis nekkul. Xam ngeen siis? Siis, ah, yéen danaa ko jàng ci joolaa. Siis mooy koo xam ne Manta bokk ak nit ci dara. Moom kenn rek. Bu tegoon fii ceebu jën, ñetti nit ñëw, xoolal nga gis kanam gi commencé daf siis. Danay am ci jigéen ñi, day mer. Léeg-léeg jigéen bu siisee, buy teg ñam, day mer. Benn waay ndeysaan ñu toog, jabar ji togg maafe. Maafe, xam nga maafe moom mara day tali. Togg maafe, mu waa ji invité ay xaritam. Ndaw si ñëw ndeysaan, waaxu waaxu, kanam gi ñëgës ñëgës. Dal di ñëw teg maafe mi, daw dem jëli wantaay bi pour ëpp ko. Waa ji ne ko: "Ëppal sa kanam gi bala ngay ëpp maafe mi. Sa kanam gi gën a tàng maafe mi foofu." Yàlla xam na ko. Am déet? Kon kanam mooy taaj lekk. Bu tàngee mën nañ koy lijjanti. Kon da ngay taaj lekk ak kanam gu sourire, kanam gu yaatu, bashaashatul wajhi, Yàlla xam na ko. Am déet? Yonent bi nee na bokk na ci bëggante ak baax, nga dajeeg sa morom, xoolal la muy njëkk a gis ci yow mooy say bëñ. Bëñ, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqatun. Ma dajeeg yow, xamoo ma, xamuma, mais li ma lay njëkk a accueillir mooy damay muuñ, damay ree. Xam nga nit ki am na noo dajeeg man da nga may ñeme, mais am na noo dajeeg man da nga may moytu. Te bëgguñ nit di moytu nit. Bu ma la gisee rek naa xam yaay kan. Loolu nag li ma koy wax mooy sa kanam ak ni nga may, voilà, ni nga may accueillir. Am déet? Moo tax mu ni nga dajeeg nit rek sa kanam leer, nga sourire, sarax la. Yàlla xam na ko. Kon nit bëggul, Islam bëggul nit, maanaam nit ku raglu. Merci. Jërëjëf. Lan la? Merci. Jërëjëf Saabu Ñima, maa ngi ñëw. Jërëjëf. Voilà. Waaw, maa ngi ñëw léegi, incha Allah. Lan mooy saabu ñima? Na ko Yàlla dolli. Ndeysaan. Ci àdduna bi yëpp, rawatina Sénégal. Ñu ngi woon ci yawma la yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Qalbu salim mooy un cœur pur. Léegi nag loolu dañ koy travailler. Dafa am amraadul qalbi. Xol day feebar. Xol nag maladie yi ci nekk Dantec du koy faj wala principal, parce que kañaan Dantec mënu koy faj di. Kañaan min amraadil xulub, te feebar bu bon la kañaan. Kañaan moo tax Habil wala Qaabil rey Habil. Kañaan moo Yàlla jox na ko jigéen ju dàq jigéen jim yor, mu añaane ko ko te waru koy mën a, parce que sëram la. Sa séexandoo koy sëñ bi, mais mënu leen di sëy. Mais il faut ñu jël seexandooru Habil muy jigéen, ñu may ko Qaabil, jël seexandooru Qaabil muy jigéen, ñu may ko Habil. Mais seexandooru Qaabil gën a rafet, mu ne ñu may ko ko, mu ne ko la aqtulannak, dinaa la rey, dinaa la rey, parce que bi nga yor moo gën a rafet bi ma yor. Effectivement rey na ko. Kon ñu ne kañaan moo tax ñu doomu aadama bi njëkk a rey ci kaw suuf, kañaan moo ko waral. Kon kañaan moom mooy lan? Lan mooy kañaan? Mooy xéewal gi Yàlla defal Asan ak Useynu neexu la, ngay defi pexe nag pour ñoom ñu ñàkk ko ñoom, même soo ko amul yow. Loolu mooy kañaan. Yàlla teral jaamam, jox ko xéewal, nga ne kii daal xéewal gi ko Yàlla jox wala ni mu ko def neexuma. Léegi nag nga ne même su fekkee man amuma xéewal gi, dinaa fexe di def ay pexe ba ñàkk ko ñoom, ñun ñëpp ñu yem. Loolu mooy kañaan. Xol bu mu nekk borom du dugg àjjana. Kon il faut ñuy nettoyer suñuy xol. Liggéey la nag, tarbiyatul xulub liggéey la. Moo tax mag ñi buñ daan tarbiya nit, dañ lay jox ay dog ngay wér. C'est très important. Tudd Yàlla dafay xoos xol. Yonent bi wax na ko, innal quluba yasda'u kama tasda'ul hadid. Xol dafay xoomaag comme ni weñ gu ñuul di xoomaagee. Ñu ne ko xol bu xoomaagee naka lañ koy xoosee? Mu ne jàng alquran ak fàttale ku dee, qiraatul quran wa dhikrul mawt. Nañu jàng alquran, ubbi ko di ko jàng, day nettoyer sunu xol, dafay génnee kañaan, dafay génnee soxor, dafay génnee siis. Parce que feebar yi ma lay wax, comme li ci sa xol, yow doo dugg àjjana. Parce que nag xol mooy nit. Yonent bi dafa wax ne inna fil jasadi mudghatan Ida saluhat salahal jasadu kulluhu wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Yaramu nit am na ci benn suuxu yàpp bu nekk ci biir. Su baaxee yaram wi yëpp baax na, su yàqoo yaram wi yëpp yàqu na. Ñu ne ko ban suuxu yàpp la? Mu ne mooy xol. Xol, xol mooy nit. Sama loxo bu laalee lu mu warta laal, xol bee ko ko digal. Sama tànk bu demee fu mu warta dem, xol bee ko ko digal. Xol mooy roi, mooy malik, mooy digal nit lu mu def, xol bi moo la ko digal. Su xol bi baaxee nag, lu baax rek la lay digal, waaye su bonee, lu bon rek la lay digal. Kon ñu travailler sunuy xol. Laa yanfa'u maalun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim, un cœur pur. Xol boo xam ne mbañante nekkut ci, bañante la tabaxadu, bu leen di bañante. Yow koo xam ne bi ko Yàllay bind, yow yëgoo ko. Man de bi Yàllay bind ñoom Assane, man de Taïb Socé yëguma ko, wax dëgg Yàlla. Xaw ma nag ndax waa Sindia itam nag bi Yàllay bind Taïb Socé, waa Sindia yëg nañ ko am déet? Am déet? Waaw, léegi sëñ bi, jamono biñ fii ne man ak yéen, lu tax ngeen di ma bañ wala ma leen di bañ? Su ma leen bañee lu may jariñ, su ngeen ma bañee lu may wàññi? Am déet? Yow soo ma bañee maa ngi fi, mënoo ci tus. Air bi may noyyi joxoo ma ko, ceeb bi may lekk joxoo ma ko, man xaw ma la, soo ma bañee lu may wàññi? Su ko defee nag ngay gën di ñaaw, boo ma gisee di gën di ñaaw, di ma xool di gën di ñaaw, ah, di ma xool di gën di ñaaw rek. Mais yow lu mu lay wàññi? Kon yonent bi nee na laa tabaxadu, bu leen di bañante, génne leen ci seen xol yi ak mbañeel. Wala tadaabaru, bu leen di daggante. Diw aw ma ak moom affaire, déedéet, nga bàyyi ko noonu, du ñuy wax aw ma ak moom affaire, mooy mu ne diw aw ma ak moom affaire te ngeen bokk benn dëkk, mais amul njariñ. Bi leen Yàlla di boole ngeen dëkk Sindia, yëgoo ko, yëgu ko moom, programme Yàlla la. Yéen ñii kenn ku ci ne bi ngay dëkk fii ak sa mbokk yëgoo ko, Yàlla ko programmé. Bu neexoon Yàlla mu yóbbu la Saalum wala mu yóbbu la Njàmbur wala déet, mais Yàlla tànn la dëkk la Casamance. Yow yaa tànn dëkk Casamance, yow Yàlla ko tànn, ba mu koy tànn yëgoo ko. Yàlla tànn Sindia ne la Sindia ngay dëkk, mënoo ci tus, yow tànnoo ko yow. Waaw, kon li Yàlla def yow uyu ma du maanaam, mais Yàlla organisé pare nga yàq, yow foo jëm? Kon niñ nekkee tànnuñu ko, Yàlla ñu ko def. Kon li Yàlla def nañ ci ànd te jàppante te bëggante. Loolu mooy suñu avantage. Bu ma la kañaanee, bul ma kañaanee. Lépp loo am ci lu baax dinaa la ko yéene, di ñaan Yàlla mu jox ma, su ma joxul it mu bàyyee la ko, ndax su ma la xamee rek jëriñu. Man su ma xamee ñoom Assane ak Ousseynou ñu am ay milliards, wallaay man milliardaire la. Waaye ku am xariti milliardaire ngay milliardaire, looy wax nii? Am déet? Mais ñi nga nekkal yéene woo ci kenn dara, bu gaañee am dara, yow it bul am tus, bul am dara yow itam. Su gaañee amul dara doo am dara. Na gaañee am di la ci compal. Am déet? Mais yéene woo kenn tus, mais doo am tus yow itam. Man de su ma sañoon ñi ma xam ñépp milliardaire la ñuy doon. Am déet? Ku ma ne alors nga ne ma sawa, nga dóor ma 100 000, ma avancé. Su ma jaaree ci cinq personnes, lan lay am? Lu 500 000. Merci beaucoup. Mais ñi nga nekkal yéene woo ci kenn dara dara, yow it da nga fi ne doo am dara dara, Yàlla xam na ko. Ah, kon nañ yéene wante lu baax, yéene wante jàmm, di ñaanalante. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ma nekk Saalum, sama xel daj Asan ak Ousseynou ca fa ma toog ca Saalum. Ma ne Yàlla, ah Yàlla, ñii waaye Yàlla nga leen defal xéwal, waaye ma ñaanal leen te ñoom gisu ma, gisuma leen, gisuñu ma. Yonent bi nee na Yàlla day yebal ab malaayika, su may ñaan mu naan ma, mu naan uyu ma, su may ñaan mu naan ma ak yow, ak yow, ak yow. Lépp lu ma ñaanal Asan ak Ousseynou, malaayika ma ne ma ak yow. Yàlla xam na ko. Te ñaanu malaayika day dal. Man mën na am sax sama làmmiñ baaxut, li may ñaanal Asan ak Ousseynou du ñëw, mais malaayika bi su ma ñaanalee rek dama koy am. Ak yow, ak yow, ak yow. Mooy du'aul mu'mini axaahu fi zahril xaybi. Ki ngay ñaanal, ki ngay ñaanal, gisoo ko, yëgoo ko, mais da nga ko yéene. Omar ibnul Xattaab wax ci benn hadis ne na yonent bi nee na am na nit ñoo xam ne duñ yónnent, waaye yónnent yi dañ leen di ñee yowmal xiyam. Yonent bi nee na am na nit ñoo xam ne nekkuñu ay martyr, nekkuñu ay shuhada, mais martyr yi dañ leen di ñee yowmal xiyam.
Saaba yi ne ko: mais yonent bi, ñooñu ñan la? Gaawal wax ñu ko. Yonent bi ne mooy ñi bëggante te Yàlla tax. Ñi bëggante te Yàlla rek tax. Yonent yi dañ leen di ñee yowmal xiyam ngir seen daraja, maqaama ba ñuy am. Martyrs yi dañ leen di ñee yowmal xiyam ngir lan? Martaba ba ñuy am. Lu leen ko jox? Mu ne bëggante te Yàlla tax. Bëggante te Yàlla tax rek moo lay jox lu ne ci àdduna bi. Kon nañ leen bëggante te Yàlla tax, dafa noppale. Su ma la bëggee nga bëgg ma, nga yéene ma lu baax, ma yéene la lu baax, sëñ bi, kenn ku ne di ko defal sa morom, mais duñu am jafe-jafe. Mais soo ma bañee ma bañ la, nga dagg ma ma dagg la, mais sëñ bi, suñ dund mooy jafe rek, amul chance, parce que du ma la jariñ, doo ma jariñ, te man kenn mënu may demal sama bopp, yow kenn nit mënoo demal sa bopp. Kon balay càkkee, sëñ bi, xoolal ñu jàppante, ñu dimbalante moo gën. Kon daggante baaxul, nañ bëggante te Yàlla tax, yéene wante lu baax te di dimbalante ci lu baax encore. Soo gisee nit muy ne ci lu baax, encouragé ko, ne ko li nga nekk lu baax la. Soo gisee nit mu nekk ci loo xam ne bu ca continuer dina ko lor, muy sa mbokk, woo ko mu ñëw, nga ne ko: saawaay, fi ma gis ngay jaar nii baaxul ci yow de, te nga arrêté, te nga arrière. Moo gën nga di ko jëw. Jëw baaxul. Jëw mooy Assane nekku fi, Ousseynou nekku fi, ah, mais maag Ibrahima ñu làqatu di leen wax lu bon. Sëñ bi, loolu baaxul. Waaye Alxuraan nee na, xam nga nu mel, nit ku faatu nga jël paaka di dagg di lekk. Li ñuy wax dëmm ci wolof mooy kuy jëwaate. Xam ngeen dëmm? Dëmm xam ngeen ko? Ah waay waay waay, dëmm ci wolof mooy kuy lekk nit. Ah waaw, wolof a koy wax dëmm. Bu ñu nee diw dëmm la, liñ ci bëgg a wax mooy xoolal, dafay lekk nit. Xam nga lekk nit, kuy lekk nit amut. Alxuraan nag daf ne nit kuy lekk nit mooy kuy jëw nit. Jëw mooy nekkuma fi ma lay wax lu bon sa gannaaw. Ah, loolu mooy jëw. Moo tax Alxuraan ne wala yaxtab baadukum baadan, dégg ko, wala yaxtab baadukum baadan, bu leen di jëwanti. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axi maytan fa karihtumuhu. Kenn bëggul sa mbokk faatu ñu jox la néew bi ngay dagg di misu di lekk mukk. Alxuraan ne comme que bëgguloo su faatoo nga lekk yàppam, bu fi nekkul noppil ci moom. Nit fu mu nekkul kenn du fa yàq deram. Sa mbokk soo ko xamee, buñ lay diw nga ne ak a baax, ak a tabe, nit day sang mbokkam. Ibrahima Badji ma ne xam naa ko ak a yaaram, waaye xoolal da nga naan maa ko xam kooku laa ilaaha illallaah, yéen de xamu leen ko. Xam nga man fii maa ngi fi ñëw tey, tey tey laa ñëw, defe naa c'est la première fois ma ñëw fii. Dëkk bi xaw ma fi lu bon, man xaw ma fi lu bon, lu baax rek laa fi xam. Su ma fi defee 3 fan ñu wax ma jikko yi Samba ak Demba, waa dëkk bee ma ko wax, ndax man dëkkuma fi. Kon nit ñi dëkk ñooy suturaalante, am déet? Man fii xamuluma fi kenn lu bon parce que dëkkuma fi, tey laa fi ñëw. Yéen ñi fi dëkk nag, ku ne am na loo xamal sa morom, mais bu leen ma ko wax, man damay ñibbi. Bu leen ma ko wax, soxlawuma ko, wax leen ma lu baax ci dëkk bi, mais lu bon li ci dëkk bi bu leen ma ko wax, am déet? Yonent bi dafay gàddaay bàyyi ko Màkka dem Médine. Yu ñëwee ba dugg Médine, am benn waay bu ne ko: yow yaa am chance, yow yaa am chance. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko demuloo ci benn dëkk lu may ñëw Médine, yow yaa am chance. Yonent bi ne ko sadaxta, wax maanaam wax nga dëgg. Romb ko di dem, dem ba ci bépp bopp koñ ba, am ku ne ko yow yaa ñàkk chance. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko demuloo ci benn dëkk lu may di ñëw Médine. Yonent bi ne ko sadaxta, wax nga dëgg. Kii daf na ko wax nga dëgg, kële mu ne ko wax nga dëgg. Saxaaba yi ne ko firil ñu ko. Yonent bi ne ki ma dajal mu ne ma yaa am chance, dëkk bi dañoo baax. Yonent bi ne mbaaxam la ko waa dëkk bi fay. Dafa baax, dëkk bi wan ko mbaax, lu baax rek lay gis. Kële ne ma amoo chance, dëkk bi baaxuñ, dafa bon, dëkk bi fañ ko, maanaam léegi baaxul, dëkk bi fay ko ñàkk ñàkk baaxam. Kon moom du gis ci dëkk bi lu baax. Nit ki ni nga mel rek, ah, fa nga dëkk noonu rek nga koy interpréter. Am na koo xam ne def naan ma mais Sindian nit ñu baax fi dëkk parce que moom moo baax. Mais am na koo xam ne def naan ma non, dëkk bi gaa yi xool gaa ñi rek fii gaa ñi baaxuñ, ah, fekk na moom moo bon. Waaw kay, am déet? Nit ki ni mel lay joxe. Nit ku ne li ne ci yow ngay joxe. Ku am lu baax, lu baax rek lay joxe, mais ku bon mënta gis lu baax ci kenn, Yàlla xam na ko. Wolof ñooy def ne ko wax rek feeñ, dégg nga, ku wax rek feeñ.
Ku wax feeñ, parce que boo waxee yaay wane sa bopp. Am déet? Kon yawma laa yanfa'u maalun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Xol bu un cœur pur du am kañaan. Am déet? Du am soxor, xeqd, soxor, en, en. Al xeqdu mooy en, min amradil xulub, feebaru cœur la, baaxul. En, rancunier, en, rancunier baaxul. Doomu aadama da ngay jéggale, jéggale di jéllale, lu muy wàññi? Jéggale, jéllale. Fii ko fi ne ñu tooñ la. Yow li ngay tooñ ci Yàlla, li ngay tooñ Yàlla chaque jour ni bëri, bëggoo Yàlla jéggal la. Waaye boo bëggee, buñ bëggee Yàlla jéggal ñu sunuy bàkkaar, tooñ yi ñu nit ñi tooñ dañ koy bàyyi mu jàll. Nit day bàyyi mu jàll. Waaye ku ma dóor ma fayu, ku ma saaga ma fayu, kenn du def loolu. Da ngay jéggale, jëllale, wàññiwul dara. Li xale yi wax, bàyyi mu jàll. Waaye yow ku la xuri nga xuri ko, sëñ bi ku ma def nangam ak nangam, baaxul. Bokk na ci un cœur pur, nit ku du rëy. Rëy, rëy baaxul. Rëy, jikko yëpp rëy ci gën a bon. Nit du rëy, baaxul. Benn waaye mu ni waa ji dafa dëkk Sindia. Kooko laaj Sindia, mu non, xaw ma ko nag, xaw ma leen. Ah, dëkk ci dëkk bi te xamoo dëkk bi, li muy tekki mooy baaxoo. Ku dëkk ci dëkk bi, soo baaxee da ngay xam waa dëkk bi. Am déet? Kuñ la laaj si, non, man nag miinuma ko, parce que baaxoo. Dëkk ci quartier, ñëpp di la bañ. Koo wax mu ne non, dëkk koñ bi nag xaw ma ko. Ndakaaru nag la gën a bare. Li ma leen di wax nii mooy tubaab yu ñuul yi, tubaab yu ñuul yi ca la gën a bare. Dëkk ci quartier sa benn, non, man nag miinuma koñ bi, xaw ma fii. Te yow yaa ngi ci koñ bi, xamoo koñ bi, waa koñ bi xamuñu la. Am déet? Moom la yonent bi ne laa xayra fi man laa ya'laf wala yu'laf. Ku kenn miinul, miinul kenn, baaxul. Nit ku baax da ngay miin nit ñi, nit ñi miin la. Da ngay nooy, nit ñi ñeme la, nga ñeme nit ñi. Mais ni ci koñ, xoolal ni ci dëkk bi, kenn ñemewu la. Koo wax mu ne ah, diw de moom di la moytu. Ah, yonent bi nee na ki gën a yées place yowmal xiyaam mooy kooku dëkk ci quartier, kenn du la jege, jafe-jafe ba kenn du la tudd. Moo xam góor nga, moo xam jigéen nga. Koo ne demal ci du mu ne ah, xanaa nga dem ci moom, ñëpp di la moytu. Mais baaxul. Nit ku ne war ngay xalaat keroog ba nga génnee àdduna ñu tëral la fii. Kaddu yi ñuy wax, c'est très important. Moom la maam El Hadji Malick mu ne allah axiral anfasi, axiral anfasi daawim bi fikrihi. Loolu la ko wax, allah axiral anfasi daawim bi fikrihi. Nit ku nekk del xalaat sa dernier noyyi yowmal xiyam, sa dernier noyyi. Xam nga Yàlla daf ñu defal ay noyyi, ñu ngi noyyi rek, mu ngi dem de, waaye mu ngi wàññeeku de. Crédit la, crédit. Man li ma noyyeegum ni mu bëree ba ma juddoo ba léegi, est-ce que li ma dese bari na? Yàlla rek a xam. Crédit la de, ah, crédit la de. Xaw ma nag mu ngi waaj a jeex, xaw ma, je ne sais pas. Ah, mu ngoog, mu ngi noonu de. Moo tax mu ne ala daa maanaam axiral anfasi daawim bi fikrihi. Sa dernier noyyi foo toll de ko xalaat, xamuloo kañ la. Nee na bu wàccee bul yaakaar ne beneen baa ngi ñëw. Xam nga sëñ bi kuy xalaat loolu, sëñ bi diggante bi dem ak bii ñëw, nga ne bi dem du ñëw. Am déet? Kon nee na na nga xalaat keroog bu ñu la tëralee fii la nit ñay seede. Te nit ñi la ñuy seede, sëñ bi, mooy ni nga meloon. Xam nga sax léeg-léeg ñuy rafetal parce que duñ tëral kenn, mbokkam yi toog ñu naan diw nii la meloon. Déedéet, lu baax la ñuy wax, mais xol yi moom du ñuy fen. Lu la nit xamal ci lu bon, xol ba dina ko wax. Làmmeñ nag day rafetal, te Yàlla nag, Yàlla na dégg làmmeñ yi bañ a dégg xol yi. Attention. Kon nit ki da nga war a fexe nga am woy wu rafet, am seede bu rafet. Adduna bi dañ fiy jaar rek, wala dëkkuñu fi, dañuy ma dañuy dem ñun ñëpp, dañ fi jaar rek di jàll. Foo xam ne nag transit la, fii transit la, sëñ bi, transit kay sëñ bi, mais yàggul, da nga wàcc rek yaa ngi dem. Yonent bi waxoon na ko. Yonent bi nee na ni ma mel ak àdduna mooy dama mel ni kuy dox ci àll yi ba mu yàgg, naaj wu tàng, ma gis benn garab mu sedd lool, ma ne xaaral ma taxaw fii kerlu fi tuuti rek te bàyyi ker gi dem yoonam. Yonent bi nee na ker gi mooy àdduna. Moom 63 ans yi mu fi def da doon kerlu rek, dem na yoonam bu yàgg, dem na yoonam bu yàgg. Am déet? Kon ñun itam fii comme que dañ fii transit, sëñ bi, vraiment ñu xam niñ fi nekkee. Am déet? Ñi ñu fi Yàlla booleel ñu nekk ak ñoom, na rafet, na baax, na rafet, na baax, parce que loolu sëñ bi noo fi mel dañ koy nettali de, loo fi def dañ koy wax.
Nit ñi moom kenn mënu téye seen làmmiñ, dañ koy wax. Kon góorgóorlul ba lañ lay waxal muy lu baax. Loolu nag yaa koy def, yaa koy góorgóorlu. Te ñuy dimbalante, di jariñante, nit day am jariñ. Ku faatu dañ lay suul. Looy jariñ nit ñi bi ngay dund ci sa ñaq, di liggéey, di joxe, di dimbalante, di joxe, nit day am njariñ. Mais ku jariñul kenn, sëñ bi, sa dund bi amul njariñ. Gis nga loo fi ponkal ponkal, ñu ne waa ji patron la, dafa leer ji nga bopp, foo faatoo dañ lay pakate gas dugal. Kon kañ laa mën a jariñ nit ñi? Mooy bi may dund, ma leen di jariñ ci xam-xam, di leen jariñ ci sama alal, di leen jariñ ci sama ñaq. Solidarité, di joxe. Nit day joxe, nit day joxe. Yonent bi nee na chaque jour, chaque jour bu ñu yeewoo, am na ñaari malaayika bu nekk fii, am bu nekk fii. Dañ may daf lay ñaanal. Benn bi def naan: Yàlla, Tayib de lim fanaanoo, su xëyee joxe ko, Yàlla na nga ko remplacer. Bii ne: Yàlla, Tayib de lim fanaanoo, su ko tiyee nay ci, Yàlla na nga ko yàq, mu toj wala mu réer. Am déet? Kon soo bëggee yokk, da ngay joxe. Boo joxee, Yàlla joxaat la, jox la lu ko ëpp. Mais boo tiyee rek di nay, di ngar-ngar yi, doo am dara te doo jëriñ kenn. Nit day liggéey di jëriñ nit ñi. Doomu aadama day jëriñ nit ñi, nit day am njëriñ. Am déet? Mais ku jëriñul kenn, ni ci àdduna bi jëriñoo kenn, baaxul. Da ngay liggéey, am xaalis, di joxe, di joxe, di dimbali nit ñi. Am na loo xam ne solidarité xaalis moo koy def. Mais ku nekk taxaw rek li ci sa poche bi nga téye ko rek, teen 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 rek, déedéet. Àdduna bi, xoolal, dañuy investir. Àdduna bi àdduna xaalis la. C'est ça le problème. Kon liñ bëgg a amal, kenn ku ne dafay xoolal, kenn ku ne da ngay mel ni murid yi. Voilà, mel ni murid yi. Murid yi moom, hadis boobu jàng nañ ko moom. Yonent bi: Allahumma aati munfiqan xalafan wa aati mumsikan talafan. Yàlla, kii lim am bu ko joxee, remplacer ko ko, mais lim am bu nayee téye ko, xoolal na réer. Sama 5000 bi dafa réer, ah, parce que bi nga ko dencee dafa yàgg. Jël 5000 denc ko un mois, waaye day réer waay. Am déet? 5000 soo ko dencee un mois mu réer, kenn mënu ci dara, doo ko toj. Génne ci 1000 francs dimbale gaa ñi, waaye ci poche bi rek bu yàggee mu réer, Yàlla xam na ko, day réer. Ah, kon nit da ngay am njariñ. Xaalis da nga koy dépensé, bu demee leneen ñëw, bu demee leneen ñëw. Mais boo ko téyee, xoolal, du dem, leneen du ñëw, bu yàggee mu réer. Nga naan men fii laa ko defoon, ah, dem na yoonam. Parce que moom dafa bëgg di bouger. Xam nga boo gisee réew yi, suñu réew yi, boo gisee duy neex, xaalis bi duy circuler. Ba demee ci wàllu finance économique islamique, daf lay wax ne la réew xaalis bi dafa war a bouger. Am déet? Bu tasee jaar ci Assane, jaar ci Ousseynou, jógee ci Ousseynou jaar ci man, jógee fi dem ci keneen. Ah, mais bu fekkee ne bougé wul, su ma yoree 50 000 dama koy ragal a jaay, kon du gaaw a yegg si ci Assane. Boog Assane it yor ko ne non, du su ma ko yoree kon balaa yegg si ci Ousseynou. Loolu moo indi na ko métti bi. Mais su fekkoon ne dañ koy bàyyi muy tas di dem rapidement, di dem di ñëw, parce que xaalis kum jaar ci yow da nga koy jaay. Maa ngi ñëw tuuti, man presque terminé na, pare naa. Bii laa ko, maanaam bii laa koy tëjee. Maanaam xaalis, kenn ku ne boo ko yoree na dem, bu demee jógee ci yow ñëw ci diw, jógee ci yow ñëw ci diw. Su ko defee loolu mooy tax, maanaam loolu mooy tax avantage bi ñëw. Kon doomu aadama da ngay am njariñ. Nit du faatu ñu lekk ko. Kon jamono bi ngay dund ci ngay jariñ nit ñi, ci sa ñaq, ci sa xam-xam, ci sa am-am. Am déet? Keneen nit la mu am mu génnee ko jox ko keneen, àdduna bi continuer. Mais li nga xam boo ci dimbalewul kenn, soo faatoo xam-xam ba réer na. Li nga am boo ci dimbalewul kenn, soo faatoo alal ja réer na. Kon nit ki li nga yor da nga koy transmettre ñeneen. Al ata, al ata. Am déet? Al ata, da ngay joxe, da ngay joxe. Boo joxee diw, diw jox keneen, diw jox keneen, diw jox keneen. Par exemple, yow, man menuisier laa. Sama menuisier bi waruma toog rek di ci liggéey di def dépense sama kër. Naa jàngal ñaari xale menuisier. Am déet? Su ko defee ñoom it buñ màggee jàngal ñeneen, jàngal ñeneen, ainsi de suite. Mais daal menuisier laa, man kenn rek nay daaj ay lal ñu may fay may dundee, mais su ma faatoo jàngaluma kenn, amul njëriñ. Nit ki loo yor da nga koy transmettre. Nga transmettre, ma transmettre, keneen transmettre, mu dem ci génération yi, dem ci sama doom, Sama doom jàngal ko keneen, mu dem ci doomu keneen, parce que fii dañ fiy jóge. Kon liñ yor dañ koy tas, mu jaar ci yeneen génération, génération yooyu yore ko, mën koy jox ñeneen. Àdduna say bu yàggee Sénégal dox. Loolu noonu, maanaam noonu la fi doomu aadama di nekkee. Vraiment di gërëm ñëpp, waaw, di sant ñëpp. Yaa Assane, yaa Ousseyne, vraiment kontaan nañu. Yal na leen Yàlla jàppale. Ay xale ngeen, yal na leen Yàlla def mag. Mission bi diis na, mais bu leen ragal. Yorewu leen ko, Yàllaa ko yor. Yàlla dana yonent bi: "Wa ma ramayta is ramayta walakinna Allaha rama." Am déet? Bi ngay sànni, sànnil rek, mais Yàlla yam. Am déet? Kon yéen it, mission bi vraiment diis na, mais jàpp leen. Te gëm naa ne encore ndeysaan mbokk yi bëgg nañ ko lool. Li ma gis fii am na solidarité. Am déet? Bi ma ñëwee ba léegi, tant bi vraiment nit ñaa ngi ñëw, nit ñaa ngi ciy jàpp, kon am na solidarité. Waaw, yal na ko Yàlla gën a dëgëral ci barke Alquran, Yàlla dëgëral ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ousmane mi nga xam ne nag moom mooy al muassis, moom mooy père fondateur, moom it vraiment fa mu tëdd kontaan na, ni koy waxee, fa mu tëdd kontaan na. Ndax bu ko Yàlla mu ne na fotol, mu xool tant bi ndeysaan, xool nit ñi, mu ne: "Ah, lii kat mooy la ma fa doon góorgóorlu. Ah, mel na ni ndeysaan, ah, gaa ñaa ngi koy, mu ngay màgg de." Te loolu dañ ko koy fotol wan ko ko, dañ ko koy fotol wan ko ko. Boo fi defee lu baax, bàyyi ko fi, bu ca nit ñi nekkee dañ koy photo wan la ko, ne la lii yaa ko créé woon, mu ngay màgg. Bu dee lu bon it nga fi sos, dañ koy photo ne la yii laa ko, yii lii yaa ko fi defoon. Kon defe naa ne tant bi tey buñ ko ko photolee, bu ko xoolee dina kontaan lool, wax dëgg Yàlla. Te it yawmal xiyaam du rus, ndax ñam fay nekkal dinañ xam ne kii ndekete am na lu mu doon liggéey ci àdduna bi. Moo tax lu baax rek moo am solo, lu baax rek moo am solo, lu baax rek ci ngay ne sëñ bi, nit ñi bëgg cay ne, yaay ne ca, bàyyi ne ca ak lépp. Bu fi sosoon leneen, man gëm naa ne du ma fi ñëw. Mais boo ma wooyee ci lislaam nag, ñun ba ñuy yëngatu ba juddoo ba léegi ci lañ ne, defe naa ne moo fi indi, indi fi keneen, indi fi keneen. Loolu yëpp, barke boobu yëpp, yal na ko ko Yàlla fay, waaye barke boobu yal na ko Yàlla taas ci njabootam. Vraiment ñu ngi am mbégte. Yaa Ibrahim, waaw, kontaan nañu. Moom mooy magu xalifa yi, yaa Ibrahim. Voilà, loolu nag yombul. Ay xalifa moom nga doon seen mag moom yombul. Waaw, mais nag loolu noonu la, noonu la, c'est important, ah. Yal na Yàlla dëgëral. Sunu yaay ji it ndeysaan maa ngi koy nuyu, ñu ngi koy nuyu sunu yaay ji. Naka la tudd? Ah, Ndey Diallo. Waaw, sunu yaay Ndey Diallo ñu ngi koy nuyu. Gis nga góor, lépp lu mu réussir am na jigéen ju nekk ci gannaaw. Loolu moom amul demal ba ñëw. Léeg-léeg sax góor gi la turam di feeñ, ñu naan góor gi, góor gi, ndekete lépp jigéen ji la. Xam nga yonent Yàlla Muhammad bu doon loolu ak Sayyidatuna Khadija, mais xoolal, du dem fenn. Sayyidatuna Khadija bu doon loolu ak moom, yonent bi du dem fenn. Kon sunu yaay Ndey Diallo, mission bi vraiment, ah, voilà, am na lu bari lu mu ci def, nekk nag ca gannaaw, mais résultat bi Yàlla daf koy feeñal. Jigéen moom boo liggéeyee rek Yàlla wan la ko, kenn mënu ci dara. Dégg sa ndigalu borom kër, fam la taaj nga toog fa, ah, Yàlla defal la fa barkeel. Boo ko weddee xoolal suñu maam Hajara, bàyyee ko Égypte, bàyyee ko Cham, dem Makka, ah, fii waadin xayri si sar'in inda baytika al muharram, amul ndox, amul gàncax, nii rien, ay gannus ak lépp. Ibrahima bàyyi ko fa ne ko toogal fii ak Ismaïl, maa ngi dellu Cham. Mu toog te Yàlla tax. Xooleen Makka léegi ni mel. Makka wéet na. Ah, merci beaucoup. Hajara la, Hajara la. Inna safa wal marwata min sha'airillahi. Am déet? Tànk yam doon daw dem Safa ak Marwa di bagante di wut ndox, Yàlla def ko aaya. Soo demee Safa, xoolal aaya bi lañ bind en or fii. Nga dem Marwa, aaya bi ñu bind ko en or. Tànki Hajara la woon. Yàlla ne inna safa wal marwata min sha'airillahi fa man hajjal bayta aw i'tamara, mais fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Boole naa ko ci sha'air yi. Ko demati Màkka di nga daw Safa ak Marwa ngir lan? Barkeel tànki Hajara Yàlla. Kon jigéen bu la Yàlla taajee benn bërëb, sa borom kër teg la fa, nga muñ, wallahi résultat ba day ñëw. Mooy Hajara. Waaye sunu yaay ji it wax dëgg Yàlla, ah, mu ngi noonu. Yàlla na Yàlla barkeel. Lu baax dañ koy roy, na ko jigéen ñi ñëpp roy. Jigéen ñi ñëpp nañ ko roy. Lu baax dañ koy roy. Lu baax kenn moomu ko, dañ koy toppandoo rek am ko.
Lu bon moom bu ko kenn toppandoor, waaye lu baax dañ koy toppandoo. Ku jaar ci tànki ku baax da ngay baax. Ku bëgg lu baax da nga koy wuti. Mais bëgg naa lu baax, sëñ bi, ni ko maam Alaaji Malik waxee, bëgg naa dem àjjana te foo fekk borom moo ngay nelaw. Ah, nee na jaaxal na ma. Bëgg dem àjjana te foo fekk borom moo ngay xërën di nelaw. Mu ne bëgg naa àdduna, mais foo ko fekkit mu ngay nelaw. Nee na jaaxal na ma de. Kon ku bëgg àjjana, nelaw du la ko jox. Ku bëgg àdduna, nelaw du la ko jox. Nelaw yu bari baaxul, nelaw dañ koy dagg. Ah, ngay xërër ba jant bi tiim la chaque sëñ bi chaque jour. Ah, kon su ko defee loolu la, ñu ngi gërëm ñëpp vraiment, di sant ñëpp, di am mbégte. Sila nu ma tudd Sila, ah, Sall, Sall, waaw, ndeysaan, ah, Ibou Sall, Ibou Sall, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy nuyu. Depuis Assane ak Ousseynou di ñëw sama kër, moom lañu àndaloon, waaye presque ñoom dem nañ, mais man ak moom ñooy communiquer chaque jour. Ibou ku baax la, Ibou ku fonk mission bi la, parce que man du ma nekk ak nit ki un an, 2 mois doog lay xam. Non, man su ma dundee ak yow 2 jours rek xam na yaay kan. Li ma xam, ku baax la, ku bëgg mission bi la. Waaw, ku leen fonk itam na nag encore. Waaw, yal na Yàlla jàppale. Baay Fall la daal ci mission bi. Waaw, Baay Fall la. Moo ma woo ne ma boo jëlee avion, boo wàccee Cap Skirring, vraiment dinaa la jël si. Te gis naa diggante Cap Skirring ak fii, c'est 120 kilomètres, jegewul, mais fa laa ko fekk. Ah, te toujours mu ngi communiquer ak man, envoyé ma billet bi Air Sénégal, retour bi mu yónni ma Transair encore. Toujours ñu ngi jokkoo. Waaw, kon bu xawoon na kii tuuti rek, liggéey bi mën na, mais gis naa ne daal vraiment ku farlu la. Waaw, te ku baax nag, lu baax nag, lu baax lay, lu baax la. Yal na ko Yàlla jàppale, yal na ko Yàlla dooleel. Vraiment ñu ngi gërëm ñëpp, Ibrahim, di sant ñëpp, imam, oustaz, ñu ngi jégalu, di am mbégte vraiment. Yéen itam yal na leen Yàlla jàppale. Ay borom xam-xam ruq bu ne ñooy taaral gox ba, ñooy taaral gox ba. Alquran: wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina. Waaw, simple ñu imam yi ñu baax lañu, ñu fonk leen. Imam yi ñooy kilifa diine yi, dama koy wax toujours. Am na kilifa diine yoo xam ne, sëñ bi, doo leen gis, du ñëw dëj, du ñëw ngénte, du ñëw fenn. Mais imam nag, sëñ bi, imam mooy taxawu néew yi, imam mooy ñëw ci ngénte li, imam mooy kilifa diina. Ku ci génn àdduna, imam mooy wax ak Yàlla, ñu jébal la sa borom. Kon nañ fonk imam yi te jox leen cër. Mënuñ leen di fay de, kenn mënu leen di fay, mënuñ leen di fay, ah, parce que liñ lay defal kenn mënu la koy defal, te buñ la ko defalut, sëñ bi, mais nga yàqu. Ku génn àdduna bërëb, kenn mënut lay toppatoo ni ñuy toppatoowee jullit, sëñ bi, uñu ma amoo chance. Te loolu ku la koy def, imam yi jullee la, bu soo amee doom ñu ngénte la, wat la, toppatoo la, sëy yi ñoo koy takk ci jàkka yi. Imam yi ñooy kilifa diine yi. Kon ñu fonk leen, wax dëgg Yàlla, ñoom itam fonk leen, fonk suñ bopp la. Am déet? Xale yu góor yi, voilà, xale yu góor yi lu baax dañ koy roy, ndax it nag ndaw ndaw mooy avancé loo àdduna bi de. Xam nga Dakar manifestation yi, xale yi ñooy toj di yàq. Ah, xale yooyu am doole toj ak yàq, am nañ doole yi def leneen. Am déet? Toj ak yàq du defee réew. Wax naa leen ko, Sénégal xale yi koy manifester, manifester, xale yi koy tabax du xale yi tojaate mukk. Xale na jàng, su bëggee bokk ci réew mi na jàng, am xam-xam. Xale na jàng métier su bëggee bokk ci réew mi. Mais jàngoo métier, sànnim xeer rek ngay def, di toj rek. Am na koo xam ne taluta sànni xeer, xoolal, bàyyee mu ngi ko yóbbu, mu ngay jàng. Kii a ngi ca daara ja mu ngay jàng, kii ñu mu nga ca atelier ba di jàng. Koo xam ne bu xëyee mu ngi ca pont yay daaj, sëñ bi, kooku du jël xeer di ko sànni. Xale du am jot, nañu yar suñuy doom. Xale du am jot de, mag ñi dañu ko wax, xale du am jot. Xale boo amee jot rek dugg ci lu mu war a dugg. Mais bàyyi xale yi rek, doom soo ko amee jàngal ko, nañ jàngi. Xale day jàng, jàng nag du tubaab rek, jàng du alxuraan rek, nañ jàngi métier. Mais bàyyi ko rek muy màgg, jàngul métier, deful dara, këñ bi su màggee nekk agresseur, baaxul. Nañu jàngal xale yi, nañ leen yar, tarbiya leen. Soo ko deful, Taïb Socé day jël doomam yóbbu ko France muy jàngi, ma xëcc sa doom ne ko sànnil xeer, bu ñuy rey moom la ñuy rey. Man sama doom nekkul yu ma, sama doom du ne ci mbedd yi de mukk. Am na fu ma ko làq, parce que dama bëgg bu ëllëgee mu am lu mu doon ci réew mi. Yow nag rek yaroo sa doom, Taïb Socé jël ko ne ko muy sànni xeer, ñu dóor ko bal. Su boobaa du sa doom, ci yow la. Parents yi nañu jël seen responsabilité. Njaboot du caaxaan, njaboot du caaxaan. Ah, Am déet? Ah, bu ñuy sànni xeer, est-ce que doomu président Macky Sall mu nga ca? Est-ce que doomu Ousmane Sonko nga ca? Waaye da caa ne. Ah, dama ko dégg mu ne dañoo baare këram parce que doomam dafa waroon defi examen, ñu tere ko koy jàngi. Ma ne ah, kon yéen a ko dégg, mu ngay lijjanti doomam war a jàngi. Kon yow Taïb Socé, lu tax ngay bàyyi sa doom muy sànni xeer? C'est pas normal. Bu dee ni ma ko waxee ci Sonko laa koy waxee ci Macky, wax ko ci keneen, parce que loolu yitteel ñu. Li ñu yitteel mooy ci Sonko, ci Macky, ku tabax réew mi rek lañ soxla. Ñu ne Sénégal dem rek. Bu fekkee ne moo gën ci réew mi, yàlla na ko Yàlla jox. Loolu kese la. Mais ñun Sénégal rek moo ñu intéressé. Ku jóg pour tabax Sénégal, ñu ànd ak yow. Loolu mooy li ci nekk. Li ma bëgg a jàngale rek mooy doomu Macky Sall du sànni xeer Amadou Sall. Jamais. Bàyyam campagne na ba yor deux mandats, ñuy xalaat troisième mandat, mosu leen ko gis muy sànni xeer. Am déet? Mu nga Amérique di jàngi. Kon yow it fexeel sa doom nga seet foo ko làq mu jàngi, bàyyi mbedd yi, nit day am fulla. Soo ko deful, xoolal, Macky Sall mooy sa président, Amadou Sall mooy doon sa président doom, kenn mënu ci dara. Macky Sall lay sa président, Amadou Sall mooy doon sa président doom, yow doo doon dara. Du fulla ak du fayda. Macky Sall lay président, dinaa fexe sama doom doon président wu Amadou Sall, parce que ci njàng rek la jaar. Mais toujours baa doole lay doon, samay doom baa doole, samay sët baa doole, ba kañ? Mais ba kañ? Ah, nit coono bi nga ne da nga naan dama ciy génn, yaa ciy génne sa bopp. Ah, ku toog président Abdou Senghor dem jox Ablaye Wade, Ablaye Wade dem ñëw, Abdou Diouf jox Ablaye Wade, Ablaye Wade, voilà, yow ngay tàccu rek, tàccu rek, doo créé doon président. Ah, di tàccu rek ñaata, di tàccu rek, tàccu rek, tàccu rek. Sëñ bi, nit da ngay jullit day rëy bët, jullit day am lu mu bëgg. Sénégal, yàlla nañu ko Yàlla tiyel. Réew mu baax la, réew mu tedd la, ndax réew bu fa Yàlla defee ay kilifa, réew ma réew mu baax la. Sénégal réew mu baax la de, Yàlla xam na ko. Boo demee, am nañ Cheikh Amadou Serigne Touba Khadimou Rassoul. Ah, sëñ bi, nga dem Tiwaawoon fekk fa maam El Hadji Malick. Sëñ bi, nga dem Medina Baye fekk fa Baye Niass, Cheikh El Hadji Abdoulaye Niass. Am déet? Ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp nag, ah, wax dëgg Yàlla, ñu nga ca Saalum, ca sama gox, ca Saalum fa lañ nekk. Saalum fa la diine ji rëccee bi tubaab yi rey sëriñ si côté bii, di lakk daara yi. Maba Jaxu Ba, xam ngeen Maba Jaxu Ba? Kër Maba moo jël Momar Anta Saly, mu nga dëkk Bawol, indi ko Poroxaan. Am déet? Maba Jaxu Ba moo jël maam Alaaji Ablaye Ñas, mu nga dëkk Jolof, indi ko Taïba Ñaseen. Saalum fa la diine ji rawee, loolu laa leen bëgg a wax. Waa Tiwaawoon ñëwoon nañ fa, Sëriñ Habib Sy mu ngi nekkoon Serekunda. Ñoom ñëpp Maba Jaxu moo leen indi foofu, parce que boobu tubaab yaa ngi rey sëriñ si, di taal daara yi. Mu ne ñii buñ leen bàyyee ñu rey leen, diine ji jeex. Mu xëcc leen ñoom ñëpp, indi leen Saalum. Poroxaan kay sëñ bi, ah, mu nga Saalum di. Fan lañ dëkk? Du Bawol. Lu leen fa indi? Taïba Ñaseen fan la nekk? Saalum. Ñu nga dëkk Jolof. Lu leen fa indi? Maba Jaxu Ba. Kon Sénégal réew mu mag la. Casamance gii nit ñu sell ñoo fi nekk, nit ñu tedd ñoo fi nekk. Bokk na ci nit ñu sell, nit ñu tedd, Cheikh Ousmane. Misaal mi jarul sori. Cheikh Ousmane Suntu Badji ci kilifa yi la bokk, ci kilifa diini yi la bokk. Ñu bàyyi ci xel. Kon foo dem rek Yàlla samp na fa ay nitam. Kon ku am nag sëñ bi ñi gën a baax, da ngay fexe baax nag yow itam. Mais am ñi gën a baax te demoo fenn, sëñ bi, bokkul ci fulla ak fayda. Ñoom de, Yàlla nañu Yàlla jàppale ci barke Alquran. Vraiment am nañ mbégte, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla lii def ko ay at yu bare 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 bare. At bu jot bu ñëwee vraiment gën a développé, te am naa yaakaar loolu dafay gën di développé. Lu baax moom boo ko tegee, li ñuy wax tànki l'islam amul arrière, ca kanam rek, ca kanam rek. Su ko defee na ci ñëpp jàpp, bu ci ñëpp jàppee rek mu dem. Lu baax bu kenn ne maa ngi koy defal cheikh yi, déedéet, sa bopp nga koy defal, ndax ku ci participer rek Yàlla fay la, ku ci def lu baax Yàlla fay la. Kon su ko defee ñu jàpp ci ñun ñëpp, lu ci nit man rek ci lu baax, voilà, ñu góorgóorlu. Vraiment ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Yaa Assane, yaa Hussein, ah, yal na Yàlla def leen ay mag, Yàlla dolli leen xéwal. Vraiment ñëpp kontaan nañu. Waaw, mbokk mi nee na ma ne ko ñëpp kontaan nañu. Maanaam yéen rek ay modèle ngeen, ay modèle. Ma waxoon naa leen ko, Ñii xale yi mën nañuy roy ci ñoom. Ay modèle lañu. Ñii luñ fiy def nga ne seen waajur wu góor moo am lu mu fi bàyyi. Ñoom ñu doon ay xale yor ay mag. Am déet? Mais ñoom ñu ràngoo ne suñ papa lim fi bàyyi ñun dinañ ko doxal. Correct, yiw, correct, yaru, mën a wax ak mag, mën a wax ak gone, mën a wax ak jigéen. Am déet? Ay modèle lañu. Su ko defee xale yépp nañ roy ci ñoom. Lu baax dañ koy roy, ku dul roy lu baax doo am lu baax. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaba nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Ya hayyu ya qayyum rahmataka narju la takilna ila anfusina tarfata aynin wa aslih lana shu'unana kullahu la ilaha illa ant. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla wa ni'man nasir. Ya hayyu ya qayyum rahmataka narju la takilna ila anfusina tarfata aynin wa aslih lana shu'unana kullahu la ilaha illa ant. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mansulillahi, sebaji ko la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah. Aynu sala aljadatu Mansulillahi, sebaji ko la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah. Aynu sala aljadatu Mansulillahi, sebaji ko la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah. Aynu sala aljadatu Mansulillahi, sebaji ko la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah. Aynu sala aljadatu Mansulillahi, sebaji ko la ilaha illallah.